Raamam ma leen di siix yi woote gaaya naan jaw Bamba taxoon ku nekk naa banaa jëw. Cheikh Modou Diaw Paxa mera ci soo daan bi ngay wallu xati siix la buy daan. Sëriñ bi siixal na Sëriñ Mansour Jaw, siixal na Abdoulaye Jaw, Sayed Jaw, Cheikh Mama Jaw, xam nga Sëriñ Mamar Jaw, Modou Kabir Jaw, ku mu xoo nga naa Jaw, Mor Fari Jaw, xam nga Sëriñ Góor Mag Jaw, Sëriñ Aliou Jaw, Sëriñ Maalum Jaw, jaarama maam jaara.
Jaw radiyallahu anhu mooy Mansour doomi Muhammad, doomi Muhammad, doomi Mahram. Modou Jaw mooy waajuram, waajuramu jigéen ñu tudd Soxna Kumba Njoba. Soxna Kumba Njoba, Soxna Aminata Sall moom moo ko jur. Soxna Kumba Njoba mii waajuram moom ak Faajaw ak Soxna Kuré Njaate ak Sëñ Mor Galaay Jaw ñoo bokk ndey ak baay, ñett ñu jigéen lañ, benn bu góor. Soxna Faajaw, Soxna Kumba Njoba, Soxna Kuré Njaate, ñett ñu jigéen ak benn bu góor di Sëñ Mor Galaay Jaw. Sëñ Mor Galaay Jaw mu dëkkoon Càlleen, aalim ju mag bi nga xam ne xaaba yi la. Nekkoon foofa daan jàngale ak di atte. Muy nijaayam leen xabar. Cheikh Mansour nag radiyallaahu anhu mooy taalibu Cheikhul Khadim bi nga xam ne nga jébbaloo ca Mbakke Kajoor. Am nañu wax sax ne Daaru Salaam la jébbaloo, waaye li gën a wér mooy Mbàkke Kajoor, ndax Maam Mor Anta Sali daana jóge Mbàkke Kajoor, daan ñëw di seet si ci nijaayam jooju di Sëñ Mor Galaay, te daana ko fa fekk. Ci jamono yooyu nag taalu murid bi tàkkee, ci la jébbalu ci Seexul Xadim, ànd ak moom di ko liggéeyal, ko liggéeyal ci zaahir ak ci baatin, ci dooleem, ci kattanam ak ci xam-xamam. Ndax daana ko way, daana way Seexul Xadim, way na ko way yu bëri, taalif na ci Seexul Xadim lu bëree bëri bëri, loo xam ne ay diggante ba Seexul Xadim la cay wax, am gënee lu Seexul Xadim am ak ay may yoo xam ne amee na ko ci barkeem. Cheikh Mansour moomu ñu toog fii ci barab bi, bis bi nga xam ne Serigne Touba indi na ko fi, Serigne Habibou Mbacke Ilimaan Touba ja radiyallahu anhu, yal na ko Yàlla dolli leer, moo nettali ne ñooñu ko nettali, am na ñoo xam ne sax fekke nañ mu ne keroog bi Cheikh Mansour nelawee, Serigne Touba Xaadim Rasul moo ko julleel boppam, jiitu nit ñi topp ca, muy dox jóge fële ci kër gu mag ba ak si fii ci barab bii, daal di taxaw rëdd tànkam ne nañ defar fii, ñu defar barab bi, mu denc ko. Sëñ Habibu nee na keroog jullee ba, nee na ca sàppe sa ko doon jullee ca laa bokk, waaye maa ci gënoon a nekk ndaw. Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ba mu ko dencee ba noppi dafa wax ne lu àjjana xat-xat dana fa amul mooy Mansour day suñu borom di séddale bu nekkoon ci xottu gerte di wàllum dana génn. Keroog ba Seexu Xaadim ñëwee fii ci barab bii ngeen di ko denc, laaj dana am foofu mooy ndax keroog Seexu Xaadim doo nga ñëw, Seexul Xaadim ne tëll génn ci kër dikk taxaw jullee Seex Mansour, mboolem ku mu fi fekk ngir seex ak mboolem taalib yi ñëpp àndandoo bisu keroog. Bi mu dikkee fii ba di ko fi denc tamit ñëpp ànd ak moom. Kon fii mbooloo murid mi ñëpp ngaa wax ne kenoy murid yi ñëpp bisu keroog taxaw nañ fii fekk si denc Seex Mansour Diaw ci kanam Sëriñ Tuubaa ci njiital Seexul Xaadim Xaadim Rasuul. Nga waxee kon ci gàttal kooku mooy Cheikh Mansour. Cheikh Mansour radiyallahu anhu am na njaboot, kon doon ba la waxee ay maamam, wax la ko ay bokkam. Am na rakk yoo xam ne moom ñoo bokk ndey ak baay, Sëriñ Tuubaa seexal ko muy Sëriñ Sayar Jaw. Da nga dégg Maam Musaa Ka di wax naan sëriñ bi seexal na Sëriñ Mansour Jaw, seexal na Abdoulahi Jaw Sayar Jaw. Sayar Jaw moom mooy Sëriñ Sayar Jaw. Waa ñëween yooyu ngay gis yëpp, ak góor mag Jaw ak ñun ñëpp, Maam Musaa Ka tudd na leen. Waa gër ki ñee ñoom itam ba tey ci lañ bokk. Waaye Cheikh Mansour kooku ma la wax Sëriñ Sayar moom ñoo bokk ndey ak baay. Gannaaw ba loolu Cheikh Mansour am na njaboot. Ñu taawloo ci góor ñi, ku ñuy wax Sëriñ Cheikh Roqee, di doomu Soxna Roqee ñang. Moom ak Sëriñ Sam Jaw ñoo bokk waajur góor ak jigéen. Soxna Roqee ñang mooy seen waajur. Gannaaw ga tim am na soxna.
Bala ma ak soxna Xadi soxna Mbàkke Jaw ak soxna Busa Jaw. Soxna Mbàkke Jaw ak soxna Busa Jaw ñoom sax ñoo magoon góor ñi, waaye dañuy ay jigéen. Ñoom ñaari tam, soxna Mbàkke Jaw ak soxna Busa Jaw, ñoo bokk waajur bu jigéen. Soxna Xadi Sàll mooy seen waajur. Soxna Xadi Sàll. Gannaaw ba itam amaat na soxna suñu daan wax soxna Busa Saar. Soxna Busa Saar moo jur soxna Ndumbe Jaw. Ndumbe Jaw moo jur Basiiru Sëy ak Fat Sëy. Ñooñu ngeen di gis ci kër gi, ñooñu seen waajur bu jigéen Cheikh Mansour ko jur. Soxna Busa Saar mooy waajuru soxna Ndumbe moom. Naka noonu tam am na beneen doom mu ñuy wax soxna Astu Jaw. Soxna Astu Jaw, soxna Jaara Sama mooy waajuram. Soxna Jaara Sama mooy waajuru jigéen. Soxna Astu Jaw moomu nag moo jur Cheikh Astu ma nekk mox mox, jur mag jur kii, jur Fatima Maram. Fatima Maram mag Jaw dañoo bokk baay, baay Maram moo leen jur. Ñooñu soxna Astu Jaw mi leen jur, Cheikh Mansour ay waajuram, mu ko amee ci soxna soo suñuy wax soxna Jaara Sama. Ginnaaw gi nag ci la amee tim soxna sa tim di soxna Mariama Bey, ñu way juru soxna Khady Jaw, bàjjen Khady Jaw, ak Serigne Siré Lo. Am na doom bu tudd Serigne Siré Lo, caat ko bàyyi sëñ Jaw Mansour. Ñooñu soxna Mariama Bey mooy seen waajur. Bu ko defee kon loolu mooy njabootu Cheikh Mansour Diaw ci ni ma la ko waxee. Ci góor ñi daal da nga wax Serigne Cheikh Roqe, Serigne Sam, Baye Sëñ Jaw Mansour ak Serigne Siré mi nga xam ne mi ngi dem tout tànk. Ci jigéen ñi tam da nga wax soxna Boussa Diaw, soxna Khady Diaw, soxna Mbacke Diaw, soxna Astou Diaw, soxna Ndumbe Diaw. Waaw, bu ko defee ñooñu ñooy ay Ay doomam.
Ñooy seen njaboot.
Waaw, Cheikh Mansour radiyallaahu anhu, am njàngam mi ngi jànge ci wanagu baayam Mamour Diaw, ndax daara ju mag la amoon foofu. Ñaari daara yu mag ñoo fa nekkoon, daara Sëñ Mor Galaay ak daara yi Mamour Diaw. Cheikh Mansour mi ngi jànge alquran ci wanagu baayam. Teel ko mokkal lool nag. Wax nañ ne bi muy mokkal alquran amul 10 at. Ah, mag ñi daanañ wax ne koo xam ne yaa ngi jàng ci sa wanagu baay ba mokkal fa, beq fa, bind fa, Cheikh Mansour lañ ko njëkk a gisee. Kon foofu la jànge alquran, mu wëlbati ko jàng fa xam-xam, wëlbati ko nag dem ca xaatu yi boobu di sëñ Mor Galaay, mu mott leen ko am njàng. Mu dem ba mu yàgg far mu yor daara sëñ Mor Galaay ji sax boole ci. Nga xam ne ñi daan jàng si Cheikh Mansour da leen di gënal sax di jàng ci mag mi di sëñ Mor Galaay. Waaye foofu bari ñu bari ñoo xam ne jaar nañ fa. Sëñ Thierno Bousso jaar na fa, sëñ Abdou Dia, sëñ Abdou Dia ñëw di jaar na fa. Am na yeneen i Bousso bi yoo xam ne jaar na fa. Keroog maa ngi waxtaan ak doomu suñu tund leen bi, moom mooy wax ne foofu kay suñu mbokk yi ñu bari foofu lan jaar. Waaw, ko doon wax mooy sama ma ne ko waaw, suñu mbokk la. Kon foofu la jànge. Mu nekkoon nag bari xam-xam, bari xam-xam lool, ndax bari xam-xam muy àgg ci mokkal alquran, xam ko, jàng tafaasir yi yëpp, jàng luxa, jàng balaaxa, jàng aru, xabiir la woon. Way lim ci doon def ci buxuur yi nga xam ne moom la borom xam-xam yi di way yëpp, ci nekk Cheikh Mansour way na, way na baxru bi nga xamante ne rëjës la sax, tey rëjës bi gën a gën a tumuraanke, nga xam ne Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ci la waye Mawaahib, Cheikh Mansour way na ci. Te lu néew ngay gis sax borom xam-xam yi di ci way. Si Sëriñ Tuubaa waxee bismillaahi yan mu luhaayi bila manaahi wala intihaayi. Gis nga tëgg boobu, Cheikh Mansour jël tëgg boobu tudde ko Cheikhu Zamani, daal ne saraftu qalbi ma al lisaani li mati hubbi Cheikhu Zamani.
صرفت قلبي مع لساني لمدح حبي شيخ الزمان. صرفت قلبي مع لساني لمدح حبي شيخ الزمان. ذاك المكي، ذاك العلي، ذاك الولي شيخ الزمان. ذاك السفي، الذكي ذاك الذكي شيخ الزمان.
Mu def ci ay kiimaan yu bëri. Feeñal ko ci biir xasida bi. Ca lay waxe sax naan sabbit sabaati tawil xayaati waxdur mamaati sayxu zaman. Sabbit sabaati, saxalal sama sax, dëgëralal sama sax daal bu baax. Tawil xayaati, guddalal sama fan, waxdur mamaati, saa ma feet ma faatoo nag na nga teew, na nga teewee sama faatu sayxu zaman, yow sëriñ bi. Loolu tax keroog Seex Xaadim moo tax loolu mu dëxalante woon ak moom. Keroog bi mu faatoo mu ne ñoo kenn dugal boppam dikk jullee ko jiitu ba agsi ba fii, mu taxaw fi rëdd ne nañ ko def fii, ñu def ko fa. Mu joxe ñaanam def fa lam fay def nopp wëlbati ko seedeel ko seedeel lu àjjana xat-xat dana fa amul waay. Li ñuy suñu borom di séddale su nekkoon ci xottu gerte te wàllam dana génn. Pastef fa moo tolloon noonu ak ni mu daan jaamoo Yàlla. Waaw, loolu nag wax naa la ko léegi, wax naa la ne la sëñ Mor Anta Sali da daan ñëw Càlleen ca Njàmbur. Daan fa fekk si sëñ Mor Galaay Jaw, fekk boobu Seex Mansour ma nga foofu. Ba fay ñëw mu di ko gis. Sëñ Tuubaa di gis Seex Mansour, Seex Mansour di gis sëñ Tuubaa, daal di xam ne nag kii leer a ngi ci moom. Ci la ko nijaayam sëñ Mor Galaay yónnee nag ca sëñ Tuubaa ginnaaw bi nga xam ne sëñ Mor Anta Sali jóge na ko. Sëñ bi samp yoon wi. Sëñ Mor Galaay yónni ko ca nag mu dem ca. Ay njaalo gi demee noonu ba mu àggee la jébbale boppam. Bi mu dellu si waatee ba joxe ni ko nijaayam yónni, dafa wàññi ko waat dem topp sëñ Tuubaa. Noonu la loolu noonu la def moom. Daal dem topp rek sëñ Tuubaa, fu mu jëm rek foofa la jëm. Amaatul feneen soxla fu dul rek sëñ Tuubaa. Xam nañ ne sax keroog ak njébbalam, bu mu jébbaloo ba noppi pour war wala ñu ko dellu si waat Mbàkke Kajoor, mu war a dellu si waat Càlleen, laataa muy agsi waat biir Càlleen, maanaam 30 dong topp nañ ko yu jébbalu ci moom far.
Est-ce que
Bokk te ñi nga xam ne dañoo jébbalu toog, waaye ñi nga xam ne dañ koo gis rek daal di jébbalu ci moom. 30 dong indaale na leen Càlleen. Bi dikkee ba ak si jub dëkk bi, mu ne kon taxaw leen fii ndax xëjutum ci ginnaawu kenn, daal di defar foofu daara, def fa kër, ñu daal tàmbali yëkkati. Ñu ne loolu lan la, loolu lan la, ñu gën a daw dikk seet si, daal ne mën su dee fa tey ñu dikk moom suru fa nekk indaale mbooloo moo xam ne kenn xamul fu ñu ko jëlee. Way juróom ba Mamadou Diaw dañoo wax ne boobu mag la, ñu yor ab doom di dóor gone yi naan bàyyi leen sama doom yi indi yàq, bàyyi leen sama doom yi yàq. Xam nga ñoom ay xaadir la moom xamuñu man loolu. Fekk Mansour dem na moom ba duy ba fees ba ñëw, ba mu jébbuloo dikk, sëñ bi daal koy seexal, mu naan ki nga xam ne dafay ñëw rek ñu daal koy seexal ak ñun ñu fi yàgg. Sëñ Tuubaa ne leen Mansour ndab lu fees la yomb naa fecc le. Loolu sëñ Tuubaa tontu bisu keroog.
Est-ce que
Nga xam ne moom ci boppam ci seex si Sëriñ Tuubaa bàyyi door a dem géej ci la bokk. Maanaam ci ñu njëkk a seex ci la bokk.
Est-ce que
Mooy lim seex yi di wax maam Thierno, maam Seex Anta, da ngay wax Seex Mansour door a teg keneen ko te wax nañ ma sëñ Abdou Wahab Touré, mooy premier xalifa sëñ Abdou Karim Touré radiyallahu anhu, nee na ma moom waxal na ma Seex Mansour Diaw juróom ñi sëñ Tuubaa njëkk a seexal ci la bokk. Waxuma juróom yi njëkk a jébbalu de, juróom ñi sëñ Tuubaa njëkk a seexal Seex Mansour Diaw ci la bokk. Lii sëñ Abdou Wahab Touré moo ma ko wax. Nee na bàyyam sëñ Abdou Karim Touré ko wax, te sëñ Abdou Karim moom ku ne xamoon ne diggante ak sëñ Tuubaa. Waaw. Sëriñ Basiiru Xaadimu Rasuul wax na sama wayjur ay sëñ Diaw Mansour ne ko sa wayjur Seex Mansour Diaw de ci wan ci jàkke Sëriñ Tuubaa ji amoon na fi barab boo xam ne su ñëwul sax kenn du fi toog, ngir ñëpp xamee nañu ko ne foofu moom barabam la. Gis nga ko naka noonu de, bu fekkee ne guddi mas naa jot, ñu wax ne dafa takkoon ak buum ca kaw puj ba muy lang, su guddee da koy jël rub ko ci baat bi di julli ak di sàbbaal nga xam ne saa bu demee ba gëmmentu ba war a nelaw, da ngay gis ne buum gi da koy xoj, bu ko defee mu yeewuwaat nekkaat ci li mu nekkoon.
Est-ce que
Xam ne foofu la àggoon ci nangoo jaamu borom ak teg bakkanam loo xam ne lu gis lay doon ci moom.
Est-ce que
Jaamu Yàlla ak liggéey ñooy ànd. Liggéey na Njàmbur, indi ay xadaay yu bari daan ko yónnee muy dem Gànnaar, daan yónnee muy dem ci yéen Jolof. Bi sëriñ bi ñëwee Njaareem 1912, 1914, mu sañ ci Bustaanul Aarifiin gi ci wetu Njaareem ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak jegoo ko nag mën a jekku ndigali Sëriñ Tuubaa di joxe. Bustaanul Aarifiin 1914 la ko sañ ko mu nekk fa di liggéey di indi di boole koog taalibe yi ñu yanu di indi. Wax nañ ne bustaan matt ma sax ak meññeen ma nga xam ne moo fa nekkoon, dimb yaag démb baag yëpp dañ ko forlu def ci ay saako, ñu ko yanu di indi Seexul Xadiim di ko sëppee ci wanagam Matt ma tim dañ ko daan yenu di ko indi. Xanaa yow soxna Fatou wax na Baye Sëñ Jaw ne ko dëkk boo xam ne matt ma sax ci wanagu Sëñ Tuubaa lañ ko xamee, bustaan laa ci xam. Ñu ko sañcee ba noppi tam di ko wax Sëñ Tuubaa ne ko barab ba de sañc nañ ko ba noppi. Sëñ Tuubaa moo bindal boppam jox ko tur bustaanul aarifiina fi xidmati xayril aalamiin. Loolu Sëñ Tuubaa bind jox Seex Mansour ne ko looluy tur dëkk ba. Yaakaar naa bustaan yi ngay dégg bari na, waaye bu ci mag 1914 bëriwul. Mooy bustaan bi Sëriñ Tuubaa njëkk a tuddee bustaan. Bustaan yi ngay dégg yëpp bustaan moom boobu moo doon mag ndax moom 1914 la.
1914.
Macha Allah. Waaw.
Léegi xam naa daa mel ne question boobu laal nga ci. Mooy ay jëfam ci yoon wi, mooy mbind meeg maanaam téere yi mu jot a fu bind.
Jëfam ci yoon wi moom wér na ndax mën nañ la cee booleel rek ne kër gu mag gii di kër Njaaréem moom dafa demoon Koungheul, Koungheul la demoon. Am na Koungheul mu gor fa ay bant yu bëri yu tax yu rafet, toppatoo ko ba mu baax, mu dikk luyee wago saxaar, lu luyee bisu keroog la luyee ne ko Njaaréem la jëm, ñu jàpp ko ci wago yi ba wago yi fees tel. Saxaar bi dikk, bi mu dikkee keroog wax nañ ba gaare ci gaar bi taxaw ñuy wàccee bant Cheikh Mansour. Keroog mboolem kuy kilifa jóg nga di jël ci bant yi di roj indi ci kër Sëñ Tuubaa yi. Ñu ne jëfi Cheikh Mansour Diaw ji di agsi na, ñëpp jóg, kenn ku nekk di jël ci bant yi, bant boo jël mu gën a rafet morom. Kilifa yi keroog mboolem ko Sëñ Tuubaa seexal te mu fekk la fi, waxuma la seytaane waaye yow ci sa bopp jóg nga sax yanu sa bopp ci bant yi indi. Bant yi dikkee moom lañ wërale woon kër Sëñ Tuubaa yi. Ba fi may waxee yow nii jano boo fa gis ci kër gi bokk ci jano yu mag yi xamal ne ci bant yooyee la bokk. Jëf jooju moom moo ko fi defoon. Miir yee tax léegi lu bari rond, waaye ba tey jii am na ay benn benn yoo xam ne des na fa. Loolu jëfam la woon. Ba mu tëddee fii ak léegi nag mi ngi bëgg a yàgg ndax 1920 la. Ñu ngi ci décembre 2019, kon ay fan rek moo dox ñu dugg ci 2020. Kon da nga gis ne kon bi fi tëddee léegi 100 at am na ko, incha Allah. Bu ko defee loolu ci ab liggéeyam la bokk. Ak liggéey yi nga xam ne daf ko daan liggéey di ko yan Maam Modou Fadji Diaw, mi ngi fi ci la bokk. Di ko yebal Maam Modou Diop, moom it mi ngi fi. Ay taalibeem la woon, daan leen yan ñuy dem di yóbbu Gànnaar. Gànnaar la njëkk di yan di fa yóbbu. Gannaaw ba mu fa demee ñaari yoon dikk, teewut ay taalibeem di yanu di basante di dem ko di dem kii nga ñëw. Noonu la daan def ba Gànnaar ja sëñ bi jógee fi jël ko fi ñu yóbbu ko Ceen Jolof, foofu la gën a jege. Yan yi itam gën a gaaw, gën a jege. Moom noonu la doon def ba ni mu ñëwee Njaaréem nag far mu dikk dëkk ak moom. Sañ ci am dëkk fii ci wetam soriwul, même pas 20 kilomètres. Mu ngi nii ci digganteem ak Gossas rek. Waaw, moom la. Loolu kon ci ab liggéeyam la bokk. Te teewutam xalimaam daawul fendi. Ndax fu mu toll rek mi ngi taalif di way. Tey kañu nag ci màggaayu Sëriñ Tuubaa. Da ngay gis sax benn xasida bu ñu wax naan: ayaa sayyidi yaa mbakki yaa abi wa yaa man sumaahu sumal Mustafa ataaka kasirul xata wal hawa qalil tuqaa murtajil afwaka faqra bi nahwi xataaya lahu wa sarrif hawaahu hudan wa rida wa naylil muna wantafa xayruhu wa xawdi maqamaati ahli huda. Kon loolu ak kañu lay doon koo xam ne xol bu sedd moo koy mooy wayee noonu. Gaa yi jàng arut danañ xam tëgg boobu. Nga xam ne noonu la yëngoo ci biir xol. Mu amoon tamit ay kéemaan ci ay biir wayam ndax moom mi nelaw 1920 ci la wuy ji boromam. Waaye joxoñoon na bu yàgg Touba. Ba ne woon ku bëgg am ak texe gu sax dawal dem Touba. Nga xam ne keroog bu Seexul Xadim di sañc Touba foofa la ko fekk, moom itam fekke woon na sañc ba. Te it ci ñu njëkk am kër Touba ci la bokk. Ndax loolu way yi waye diggante ak maam Cheikh Anta di ware ne gaa yu baax yi saa buñ masaan a jógee ci àll ba ñëw di siyaare ji Sëñ Touba ci biir Touba, këram la ñuy dal. Loolu moo ko wane. Ci maat yi nga xam ne mu ñaari xasida yu gàtt. Benn bi mooy abki ala bu'di Tuuba daara qudwatina qutbil kiraami habibi malikillahi yaa lahfa nafsi. Gis nga, yaa lahfa nafsi, buy nga la man sama bopp, nga la man fu ma jëm. Ci lan mu ne ala faqdi nuzuli xiyaari naasi daariya zairihi lillahi. Tey ñàkk gi ma ñàkk gaa yi daan dikk ci sama kër di fa toog di siyaare si sëñ bi, ñàkk gi ma ko ñàkk tey maa ngi koy jooy.
Lahfa nafsi ala faqdi nuzuli xiyaari naasi daariya zairi lillahi ahin ala faqdi husni bishri ru'yatina ka cheikh an taamiri aarifillahi ma alkiraami. Gis nga gaa yu baax yëpp ci lañ bokk. Ma alkiraami, ànd gaa yu baax, ma alkiraami rafiqi baaba maskanina, suñ buntu kër foo ko jawaay du shabiha xaadimillahi. Loolu day wane ne ko bu masaana këram la ñuy dal. Bu ko defee mu dalal leen ba noppi, mu door dem siyaare ji sëñ bi. Bu noppee dellu si waat, mu ganale leen, ñu door a takkaat dem. Beneen bi mu wanee ci kiimaani Tuubaa mooy xasida googu mu wax: alhamdulillahi rabbil alamin ala qudumi xayril xadimi daaru Tuubaa mahal muna wa wujudi ahli qaatibatan baaqina aalina inda daarihi ruba bax bax bi cheikhin karimin waahibin amala. Dégg nga de, bax bax, est-ce que maanaam bax bax moom baqin baqin, est-ce que bax bax bi cheikhin karimin, sëriñ bi tedd, waahibin amala, kii maye ay mébét, waraafi in rutaban, te yëkkati ay daraja, man daaru Tuubaa, ko am kër Tuubaa. Bax bax bi cheikhin karimin waahibin amala waraafi in rutaban man daaru Tuubaa. Daan ne fa man yurid an yanaalal fawza fi abadin ma al busharaat fal yamil ila Tuubaa. Ku bëgg ab texe bu sax tàkk, laggal nga dem Tuubaa. Mu ne ko ah, mu ne waaw, ndax laha min al fadli maa la fikra yabluquhu nujxun fa nujxun liman maadu ila Tuubaa. Mu ne waa ndax Tuubaa am na ci ay ngëneel loo xam ne xel mënu koo xiyaas. Kon texe ak mucc ñeel képp ko lagg dem Tuubaa. Te boobu ak xoolal nag, ku faat 1920, Sëñ Tuubaa nekk Njaareem. Tuubaa daanaka ab àll la, nit ñi dëkk gun fa, daw gun fa wuti. Mu waxoon fa loola ci jamono jooju. Te moom far 1920 la dem. Njëkk a dem sëriñ bi juróom-ñaari at, sëriñ bi toogaat na fa juróom-ñaari at door a dem Touba. Kon kooku la mu waxoon te bayitam wa, ku seetlu loolu rek da nga xam ne kii moom kas moom weesu na foofu, ndax dafa waxoon ci kas wa du nuwi ilayhi xaaba xawsayni maxtafa ala kulli si kasfin alimin bila xat. Mais jege gi ma jege Sëriñ Tuubaa toll na ne kocc xala seet, te képp ko am kas te xam-xam buñ di bind nga xam nga loolu. Kon moom waxut ak amatu naas, ñu muy waxal ahlul xusuus lay waxal, mooy ñi nga xam dañoo am kasfu, am wilaaya. Parce que ñooñu lay wax ne képp ku am kasfu xam nga li ma wax. Ba mu kasfu nag moom da ngay gëm la mu wax rek. Waaw, alhamdulilah. Waaw, ay xalifaam ridwanullahi alayhim ajmain. Ginnaaw bi mu fi jógee, wax naa la rakkam boobu ma wax la, sëñ Sayar nekk na fi, yore njaboot gi, ndax njaboot gi boobu ay tuut tànk lan ak si woon ci mag. Waaye nag ki nga xam ne moo nekkoon xalifa bu dundoom donoom mooy sëñ Cheikh Roqee, 1920 ba 1960, mooy doomam ju mag di def xalifaam. 60 ba 90 comme 92, Serigne Sam moo fi nekk. Serigne Sam Diaw radiyallahu anhu. Moom itam ginnaawam Baye Serigne Diaw Mansour moo fi nekk ba 2002. Su ko defee noonu la xilaafa yi toppee. Ñu Serigne Cheikh Roqee, Serigne Sam, Baye Serigne Diaw Mansour. Waaye nag bi mu demee itam, Serigne Touba dafa woo Serigne Sayer mu ñëw, mu dénkaat ko njabootu Cheikh Mansour, mu yor leen, téye leen, ànd ak ñoom bañ dëgër. Dafay ci la Serigne Cheikh Roqee dem Bustaan. Fekk na boobu Serigne Sayer moo sa mi ngi sanc Jawe, nekk Jawe. Serigne Cheikh Roqee dellu Bustaan, Serigne Sam des ci Serigne Cheikh Roqee bi ci biir, mu yebal ko mu door faa dem ànd ak moom. Baye Serigne Diaw Mansour nekk ci wanagu Serigne Sayer. Ba ni Serigne Sayer demee wuy ji boromam 42. Noonu la ay kii toftale. Radiyallahu anhum ajmain. Serigne Sam moom sax mi ngi fii ci biir barab bi. Serigne Sam fii la nekk. Soxna Mariama Bey di yaay Baye Serigne Diaw Mansour fii la nekk. Naka noonu Cheikh Mansour di doomi Serigne Cheikh Roqee tamit fii la nekk. Mag ñi tamit ñu bare ngi fi. Gis nga barab bi rek ñu koy defar. Gis nga barab bi rek ñu koy defar, kéemaan yi tàmbali di feeñ. Kéemaan yi bari na lool. Koñ bi rek ñu koy gas, gis nga. Kiñ fi fekk nga xamante ni nam fañ fi dencoon nam meloon noonu la yéreem yi mel. Xam ne dara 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 kii ci. Loolu yëpp ci ay kéemaan la, barab bi dara jomb ko. Fi Sëñ Tuubaa taxaw ak mboolem nga kàngam ñu yooru mu taxaw. Am fa ab diir ak seen ragal Yàlla ga teewlu ga ñu teewlu suñu borom. Foofu dara yërmande jomb fa. Te du barab bii dong di, am na beneen bu nekkoon fii tamit kasaare ka. Biñ fiy denc am benn séeréer lañ fi doon denc, biñ fiy denc gisoon nañ fi lu mel noonu. Am na keneen ku ma waxaatoon ne ma fële ci wetu penku bi tam gis na fa ñaar yoo xamante ne nii moom daal boo waxee rek gis nit koo xam ne dara sikku ci.
Est-ce que
Waaw, yal nañ suñu borom taas ci seen barke te jéggal ñu te nangu may ñu ngërëm rek. Seydina sallallahu alayhi wa sallam, Cheikh Khadim. Waaw, bis bi laa ko bis bu tar la woon.
Bis la woon boo xam ne bisu njàqare la woon ci mboolem murid yi. Defal nañ ko ay marsiya yoo xam ne mooy wane njàqare loolee, ndax Cheikh Ibrahima Diop Almashari defal na ko marsiya. Na ko noonu tim sëñ bi Diop Paxa doom baayam defal na ko marsiya. Ak yeneen ak yeneen, am na yeneen maraasi yu bari yoo xam ne defal nañ ko ko. Waaye wax nañ ne keroog bi nga xam ne mujj na boroomam, Sëñ Tuubaa jullee ko ba ñëw fii denc ko fi, waññee ko delluwaat. Mais bi sëñ bi duggaatee ci kees yi dafa mel ne ku tàng. Kees bu mu dugg mooy tëjal boppam jàll. Kees bu Sëñ Tuubaa dugg rek mooy tëjal boppam jàll ba àgg fa mu nekk. Mu toog tuuti rek pënd bi jóg, ngelaw loo xam ne kenn xamut fu mu jógee. Ñun ñëpp kenn ku ne jaaxle. Ñi nga xam ne wax nañ nit ñi dañ doon làmbatu sax di daw ci kër Sëñ Tuubaa gi ngir tëdd foofu, ngir defe ne mbas moo am wala àdduna tukki, ngir kenn xamut lu mu doon. Wax nañ ne keroog Sëñ Abdou Karim Touré moo dikk ba agsi, bi mu dikkee ba agsi ci tàppaat bi, teg ñaari loxoom, jël dënn bi teg ko ci tàppaat bi, ne dégg tuuti ci kanam tuuti ñu dégg Sëñ Tuubaa di ubbi di ñëw, naa ana kooku, ana kooku, bunt bu mu ubbi ne ana kooku, ba egsi ci ñoom ne na ana kooku, mu ne ko mën a Abdou Karim, mu ne ko xamoon naa ne yow la. Lan la? Mu ne ko Mbàkke ngelaw li, mbas mi. Mu ne ko du mbas, malaaka yi doon gàttandu si Cheikh Mansour la fi seen pënd bi agsi. Jamono ji daal di jekki muri xare yi lépp daal di delluwaat mel na meloon. Bisu keroog bis la boo xam ne doy na waar lool. Wax nañ ne diggante fii kër gu mag, mag ñi nii lañ ko daan def. Daw ñu nangu toog mukk lu dul ne dañu toog rek sa xel nekk ci Cheikh Mansour rek nga daw dikk. Nga xam ne nii lañ ko daan def, dañ daan basante di dem ak dikk. Nga xam ne diiru fan yooyu nga xam ne ci la wuy ji boroomam, fii mu joon dafa nekkoon aw yoon woo xam ne xunte la defoon sax, xam ne mag ñi nii lañ daan def di dem ko dikk, di dem ko dikk. Ñëpp ko fi ñëw. Ñëpp nag laa la wax. Képp koo xam ne 1920 fekk na la ci kaw suuf, ñëw nga ci barab bi. Ndax fonk bu ko Serigne Touba fonk ak it li ci Serigne Touba wax lépp moo tax ñu daan daw dikk. Barab la woon boo xam ne mag ñi daan ñu fi ñëw. Doomu Serigne Touba yi ñëpp fi ñëw. Ñëpp fi ñëw, ñëpp fi ñëw dikk ziyaare si, def seen ñaan, génn delluwaat. Loolu yoo xam ne nag ay secret la daanaka doo ko mën a wax, waaye buñ la waxee lool rek dana doy.
Walal baba. Wala yulaaxuuna ma raamu walal baba. Wala yulaaxuuna ma raamu walal baba. Wala yulaaxuuna ma raamu walal baba.